Saly, yaakaar naa ne ñu bëri dañuy jàpp ne foofu vitrine bi, te nag foofee acteur du secteur bi saa su ne dañuy yëg seen kàddu di ñaxtu.
Parce que position yi ñoo bokkul ci acteurs yi ak ni ñuy waxee. Boo nekkee millionnaire wala milliardaire, am possibilité tabax benn hôtel wala benn campement wala benn résidence, du yow yaa koy exploiter, da ngay jël ay liggéeykat. Mais en général bu ñuy wax, dañuy wax ci ñi seen loxo jot seen ginnaaw te ñu jiite secteur bi te di exploiter ay liggéeykat yi nekk ci biir secteur bi, daan ci gis seen bopp te gisatuñ ci seen bopp. Bu ma gisee ñuy jooytu ren, dama naan ñi fu ñu nekk, parce que agence bi Pape Mahawa jiite dafa def ci wàllu promotion wu tourisme local jéego bu am solo. Ñiy fréquenter Petite Côte xam nañu ne ren demoon nañu benn moment boo xam ni même résidence boo dem ak sa famille sax daf lay jafe. Njëg yi dafa yéegoon cher, boole ci itam dafa jafe woon, parce que xam nga lu jafe itam xaw a cher. Day wane ni kon Sénégalais ñu ngi commencé di jox importance tourisme, di génn ci environnement benn dem ci beneen, génn ci pollution Dakar bii dem noppalu ji benn fan, ñaari fan, mën a fay seen ay téléphone. Loolu ku nekk bëgg na ko, mais xamuñu ko woon. Dañu ko dafa am benn da mos a dégg ci benn oustaz mu ni jikko yi yàqu dafa dem ba nga xam même boo sonnee sax da ngay am kerse dugg hôtel noppalu. Mais léegi dafa am ay alternative ñoo xam ne nit ki di génn nañu ci ñoom complexe boobu. Léegi da ngay dem hôtel noppalu ak sa famille, da ngay jël benn résidence noppalu ak sa famille, da ngay dem ci voilà. Ñu jox ko benn importance, def ci promotion bu ama am solo. Mais nag gis nga amul benn secteur buy dox ci àdduna fii ak ñi koy jiite ñu ngi continuer di naan deretu ñi ciy liggéey. Loolu dafa am benn réalité boo xam ni du wax lu dul dëgg, muy ñàqu liggéeykat kenn du ko lekk. Loolu mooy problème tourisme. Ñi ci nekkoon doon ci gis seen bopp ñoo ci gisatul seen bopp. Hôtel bi gën a ngand Dakar tey, King Fahd Palace, 2 at a ngi ni liggéeykat yi di jooy ci li leen Racine Sy def. État bi nekk fi, inspection du travail nekk fi, ñu continuer di fréquenter hôtel boobu. Tey état bi dafa war a exiger bañ a defati benn marché ak waa King Fahd Palace pour wan ko ni ni nga def liggéeykat yi jaaduwul. Mais kenn waxu ci. Ñu nekk ci coono ak problème boo xamante ni bi kenn du tudd Racine Sy. Liggéeykatam yi nekk Dakar ak yi nekk Saly yëpp noonu la demee.
Ministre yi sax ñemewul.
Kenn ñemewu ko ndax lan? Te ay Sénégalais nekk fi di souffrir ci suufu kippaaram, am benn contrat bu leen boole. Tourisme du développé. Pape Mao mu ngi def lu mu man, mais dafa des. Démb sama mbokki Casamance yi ñi am hôtel ñu ngi métti lu ni Mamadou Fofana day ñëw foofu jënd këram, tabax ko, defar ko ba mu baax, am piscine, di ko loué te du fay impôt. Loolu dafay man suuxal tourisme bi. Mais bien sûr, bu fekkee Mamadou Fofana mun na fay liggéeykatam 200 000 wala 150 000, yow mi moom hôtel bu baax bi ngay exploite liggéeykat bi ci benn petit 70 000 te di ko liggéeyloo temps boo xamante ni bii kenn xamul nan la toll. Mais liggéeykat bi day préféré dem ci résidence Mamadou Fofana. Kii noppalu itam kii bi mu bëgg day dem ci résidence Mamadou Fofana. Jamono dafa toll foo xam ne faaw ñu génne ci milieu travail bi siisante ba noppi di jox liggéeykat seen
Mooy concurrent.